Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di fàttali ne woote bi woote Ànd Sàmm Jikko Yi la. Xam ngeen ne du jataay bu njëkk ñu wootante ko ak yéen ci lii, waaye tey nag jataayu alhamdulillahi rabbil alamina la. Mooy ku ne xam na Ànd Sàmm Jikko Yi dafa bokk ci ab xeexam, mu xeex agenda LGBT, kuréel gi nga xam ne ñoo ëmb lépp lu aju ci wàllum ngóor jigéen, fas yéene lawal seeni banqaas fépp ci àddina bi. Bokkoon na ci fiñ ko tàmbali woon di lawal ba ñépp xam ko, mooy fii ci réew mii di Sénégal. Comme loolu ci xeexu Ànd Sàmm Jikko Yi la bokk, mu jël ko def ko combat wu boppam. Loolu nag procédure bu gudd la boo xam ne danañu bàyyi suñu porte parole sëñ Adama Mbuub dina ci ñëw léegi ak lennat ci ay leeral. Buñ ca noppee dinañ ci ñëw ak suñu présidente Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, Adja Ndeye Diop, dina ci ñëwaat moom it lennat ci ay leeral. Buñ ca noppee danañ ci ñëw deuxième vice coordinateur yore wàllu communication Ànd Sàmm Jikko Yi di Oustaz Makhtar Sarr, dina ci ñëwaat lennat ci ay leeral. Su noppee nag ñu ñëw tëj jataay bi incha allahu taala. Waaye li ñuy fàttali daal mooy xam ngeen yéen ñëpp ne démb voté nañ loi bi nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi moo ko proposé woon depuis 2021 ci régime passé bi fi nekkoon. Proposition de loi ba nu defoon, ñu rejeté woon que 2021, 2022, 2023. Maanaam dugal nañ ko 2021, ñu rejeté ko, ñu dugalaat ko 2023, ñu rejeté waat ko. Proposition de loi boobu renforcé nañ ko, moo jàll démb ci gàttal. Sëñ Adama dina ñëw ci yaatal yi incha allah, bu ñuy tëdd dinañ ci ñëwaat ci gën a yaatal. Loolu nag dafay jaadu bu amee ñu ñëw ci kanamu askan wi wax leen ne li leen Ànd Sàmm Jikko Yi doon woowe te mooy ñëw leen ñu sàkku ab loi boo xam ne dafay teg ay daan góor jigéen, dafay freiner agenda LGBT, dafay tax lépp luy dooleel ak ngóor jigéen ñu pénaliser ko fii ci Sénégal. Loolu leen Ànd Sàmm Jikko Yi doon woo, su ko amee dafay jaadu mu wax leen ne mbir maa ngi nii, fii leen ci tegi. Yàlla def na loi boobu moom la premier ministre jël def ko projet de loi. Amul luñ ci wàññi, waaye yokkaat na ci yu gën a taral li ñu defoon, jàllale ko. Kon nag loolu bu jàllee jaadu na ñu indi ay kàddu cant ak ay kàddu ngërëm jëme ko ci askanu Sénégal d'abord, parce que bu doon askan wi adhéré wuñu ci liggéey bii, konoon mën nañu wax ne nguur du ko def, waaye askan wi ñoo ko bëggal seen bopp. Foo leen masee woo ci mbiru góor jigéen, ñëpp mobiliser wu jóg. Kon wane na ne askan wi am nañu mérite. Waaye suñuy xalif généraux amul kun ci masa dem sa keppaar lu dul ñu dang ñu gunge sa engagement ak sa signature ne yow engagé wu nga ba pare def say ñaan ci liggéey bi. Mobilisation bu ñu wootee ñu yónnee seen ndaw. Kon ñooñu kenn ëpp leen jaajëf ci liggéey bi. Waaye itam ñu jaajëfal gouvernement bu Sénégal nga xam ne jël na engagement ci projet boo xam ne ñu bare ci ay nitu politique dañu koy moytu. Premier ministre ñëw jël ci engagement boo xam ne moo ko jëloon démb naam, waaye mu ñëw dëggal ko, wane waat ne day engagé wu waat ci loi boobu. Ñu ñëw yóbbu ko assemblée, fekk fa député yi ñu voté ko. Kon premier ministre am na jaajëfal goo xam ne jikko yi ak mbooleem ñu ko def mukk cant ak ngërëm. Waaye itam jaajëfal député yi nga xam ne fa ñu war a voté loi ba te ñoom ñoo ko saboté.
Moo taxaw ci hémicycle ba, ñooñu am nañu jaajëf, parce que foofu mënuñ fa wax démb, waaye ñoom di wax ci sunu place. Kon ñoom am nañu mérite, am nañu jaajëf. Su ko defee nag, li ci des ci xeex bi ñoo tax lépp tey nekk ak.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci santati Yàlla mi nga xam ne xéwal yi yëpp moom dong moo ñu ko may. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi, ustaas yi ñu wër ak imaam yi di ñu jàngal ni Yàlla dafa ni sant leen ma dolli. Kon nañu dellu ñun ñëpp ni waat alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye borom xam-xam ba ni na dañu war a dolli li ci Yàlla teg. Boo leen santul di ngeen xam ni ku tar mbugal laa. Kon nag ñàkk a sant moom musiba la. Tey nag di bisu sant bu rëy rëy rëy. Ku santul tey kon xamatuma kañ ngay sant. Li nga xam ne nag moo jëm ci yéen tamit, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen journalistes yi, ndax de suñu combat yi, suñu rassemblement yi depuis place de l'Obélisque, fu ñu ci woote tey, combat bi bu yeggee fenn fi, yéen a ci adhéré, porté ko, di ko communiquer bu baax a baax. Xam ne lii dara gënu ko yeyoo ci ñu vulgariser ko, nit ñi jot ci. Lii nga xam ne nag moo xew mooy yàgg nañ ko yëkkati, te fu ñu ko mës a yëkkatee it, Ànd Sàmm Jikko Yi ci option apolitique am, nga xam ni féet farul fii, farul fële. Loolu da ko bëgg li tax ñu teg ci bakkan ba bañ na ko ba képp koo xam ni yaa ngi bëgg a engagé wu ci langue politique, dañu naan kon libéré wul moom monopolitique, ndax des fois gàkk-gàkk ya ciy ne nekkal ca politique te faru leen, dina dem ba bu ne Kaaba ga sax nga ni ko newul Màkk. Ñun nag piège boobu la ñuy bañ a dugg. Ba bu jaree ñu ndokkeel ñit, ñu ndokkeel ko, waaye it bu jaree ñu jàmmaarloog moom it, bu ko laajee ñu def ko librement. Yàgg nañu yëkkati projet bi, bañ ko yëkkatee ne ci yow la ñuy njëkk a dem, yaakaar yépp ci yow la ne pour nga dimbali ñu ci, ndax dafa am loo xam ne askan mënu koo yeggale, volonté politique moo ko mën a yeggale. Loo am am doole, am na loo xam bu fa yeggee fa ngay taxaw, li ci des volonté politique moo koy yeggale. Kon nag loolu nga xam ne yàgg nañ koo porté te amuñu ci li ñu bëgg, tey jii mën nañ ni am nañ ko démb, ndax li nga xam ni mooy proposition de loi bi ñu yàgg yëkkati te bañ ko yóbboo ndax bëgg criminaliser professeur Ndiack Fall ak ñu mel ni Serigne Diop ak ñooñ ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Jàppale woon ñu ci, tëggal ñu ko, muy durcissement, loi buy durcir peine yi, ba ñu dugaloon ko ci nguur yi fi jiitu. Loi boobu tey jii moom la ñu yëkkatiwaat, moom la gouvernement bi yëkkati dugalaat ko. Booy xool ci fond bi, loi bi daanaka biñ dugaloon, ça reste le même à part quelques détails près. Kon loolu tamit ñu ngi remercier di sant volonté gouvernementale, volonté politique boobu nga xam ni moo yeggalee mbir mi. Ndax nag démb dëgg-dëgg la ñuy soog a gis rupture bi ñuy woote ak indépendance.
Ndax gis nañu député yoo xam ni ku ci wax nga yëg ni kii, askan wi day yëg ni kii man la fa toogal, man lay waxal à l'unanimité nag. Te loolu dafa baax, mooy ñuy gis suñu bopp ci ñi nga xam ni ñoo ñuy jiite, ñu ñuy déglu, xam li ñu bëgg, kilifa diine yi bëgg ko, kilifa aada yi bëgg ko. Li nga xam ne nag dinaa ko joxe comme élément di wane ni alhamdulilah, la Ànd Sàmm Jikko Yi dugaloon à quelques détails près, moom la ñu dugalaat démb. Ndax ba ñu demee ba jëkkatee ñoom projet de loi bi, dañu demaat seeti ñun suñuy expert, seet ndax ñun méngoo na ak ñun li ñu bëggoon wala méngoowul. Bu méngoowul woon it, nii la ñu leen woowe tey, ci lañ leen di woo ni leen d'accorduñ ci ndax méngoowul, ndax lii ak lee. Waaye alhamdulilah, bañ ko xoolee, dina ñëw ak yéen point par point ci li nga xam ni ñun moom la ñu proposé woon ak li nga xam ni moom moo jàll, pour wane ni daanaka am na ci yoo xam ni sax ñoom dem nañu lu ëpp, lu gën a sori li nga xam ni ñun moom la ñu doon sàkku wala moom lañ doon ñaan. Détails yi nag moom daanaka fu ñuy wax ñun kuy seq ak nécrophilie wala zoophilie, ñoom ñu toj faram-fàccee ko ni nécrophilie kuy seq ak néew, zoophilie kuy seq ak bàyyi ma. Yooyu ay détails la yoo xam ni ci texte bi moo ñaari benn la. Waaye teyit fi nga xamee ni ñoom gën nañu ko taral mooy Ànd Sàmm Jikko Yi li mu doon sàkku mooy képp ku ñu jàpp ci mbirum góor jigéen ñu tëj la 5 ans ba 10 ans. Loolu moom la ñu def noonu ci seen projet de loi démb bi. Waaye ñoom gën nañ koo taral, ndax fi nga xam ne ñoom ñu ngi ci yokk amende 2 millions ba 10 millions, te ñun sunu proposition de loi mu ngi doon wax nañ ci teg amende 1 million ba 5 millions. Kon am na ñoom it leneen luñ ci yokk loo xam ni ngëneel la, ndax ñit matul, mooy wàllu mineur. Si l'acte contre nature est commis avec un mineur, le maximum de la peine sera prononcé. Ñun loolu defuñu ko woon ci sunu loi. Ñoom ci seen projet de loi bi bind nañu, parce que gis nañ ci scandale yu mujj yi, parce que ñun li ñu gisoon rek mooy góor jigéen, góor ak góor guy sëy, lii ak lii lañ leen war a teg. Waaye ñoom ci seen projet de loi dugal nañ ni képp koo xam ne nag dugal nga ci ab mineur, comme ni mu amee ci scandale yu mujj yi, bu boobaa yow sa tëj moom du doon 5 ans à 10 ans, waaye maximum bi lay doon mooy 10 ans. Loolu ñoom yokkal nañu ko ci proposition de loi bi nga xam ne ñun amoon nañ ko. Ñoom yokk nañ lii ci projet de loi bi. Beneen point bi mooy loolu tamit ay détails yu kii la rek, mooy numéro, mooy ci wàllu son. Ñun dañu ni woon képp ku koy manifester, moo xam en public, moo xam ci mbind, moo xam ci image, moo xam ci geste. Waaye ñoom dollil nañu ci ak ci wàllu son, ndax mën na doon ci groupe WhatsApp, te ñun li ñu waxoon sóoraale wu ñu woon son. Donc ci projet de loi bi ñoom yokk nañ ci wàllu son, même bu dee audio rek nga def, war nañ la cee mën a topp ak bépp loo xam ni niru na ak lu mel noonu. Loolu ñoom yokk nañ ko ci. Kon ñu ñëw tamit toujours ci lépp loo xam ni mu ngi jëm ci apologie. Li jëm ci apologie, ñun ñu ngi woon ci 3 ans ba 5 ans financement ak apologie. Moom la ñu sàkk woon ci sunu proposition de loi bi nga xam ni depuis jamonoy Macky Sall moom la ñu déposé ñaari yoon, ñu rejeté ko. Moom lañ ci sàkk woon, waaye ñoom dañ cee yokk, au lieu de 3 ans à 5 ans, ñoom ñu ni na dem 3 ans ba 7 ans. Kon ñoom ba léegi yokkaat nañu daan yi foofu. Apologie maanaam di ko rafetal daal, di ko jéem a kañ pour nit ñi daal rafetlu ko, mën cee dugg. Loolu mooy apologie. Kon loolu tamit point la yoo xam ni ñoom gis nañ ni yokk nañ ko ci. Beneen bi nga xam ni les personnes déclarées coupables des infractions prévues aux alinéas précédents Du présent article seront privés des droits énumérés à l'article 10 du présent code pour une période de 10 ans à compter du jour où les peines principales sont devenues définitives. Loolu tamit nguur gi ci seen projet de loi yokkal nañ ñu ko ci proposition de loi bi nga xam ñun moom la ñu amoon, mooy képp koo xam ni jàpp nañ la ci lu mel nii, di nga toog lu mat 10 at doo mën a dem benn, dootoo sax mën a doon père de famille. Maanaam ñu reconnaître la rek ni nga génn mën a yilif sa famille, ñu jox la ay àq, dootoo ko mën a, àq boobu da nga koy perdre. Waaye nga mën a doon maire wala député wala lépp loo xam ni dañ ciy fal nit wala président, dootoo ko mën a ne, képp koo xam ni jàpp nañ la ci. Kon nag loolu ñoom yokk nañ ko projet de loi bi, ñoom dolli nañ ci li nga xam ni mooy article bii. Léegi li nga xam ni tamit dolli nañ ko ci: toute personne qui aura dénoncé par l'un des moyens énoncés à l'article 248, mooy li ñuy wax mooy sans en apporter la preuve, boobu tamit ñoom sera puni d'un emprisonnement de 2 à 5 ans et d'une amende de 500 000 à 2 millions. Loolu tamit def nañ ci taxaw seetlu ak ñi nga xam ni ñooy sunuy expert, ndax ñun loolu bokkul woon ci sunuy proposition. Ba ñu demee seeti experts yi, waaye seet tamit ustaas yi, ñoom ñoo li ñu njëkk a wax sax mooy ñoom loolu dina leen arranger, ndax li tax mu leen arranger, bis bu ne ñu déglu revue de presse, ñu tuumaal ab ustaas ci loo xam dañ ko teg fenn, tëj ko ba ci yàgg ñu bàyyi ko ni ah xale bee ko doon tuumaal wala doo yaay ji, waaye loolu mujjul am. Waaye it sunu experts yi leeral nañ ñu ni dénonciation bi bokkul ak nga fekk ñuy def lu daka su noonu, nga am doole jël leen, ngeen doon mbooloo, yóbbu leen police wala gendarmerie, loolu bokk ci. Waaye tamit nga fekk ñoo xam yaa ngi leen di soupçonné sax ci sa kër ñuy jaabante wala ñuy say dëkkandoo, nga dem police daal di leen dénoncer foofu, loolu tamit amul problème, bokkul ci problème bii. Li ñuy bañ mooy nga tëb rek yeewu suba daal di jël diw ni fàng photoom dem ci réseaux sociaux yi ni kii borom ñaari tur yi la, ci loo xam ni ba ci li ñu wax mooy boo ci indee preuve amul problème. Ñoom loolu la ñu wax fii, waaye ñu laaj la preuve yi nga ni ah diw ma ko wax wala ci seen sàngam laa dégloo, loolu la ñuy bañ. Waaye kon ñun kon du ñu am problème, au contraire loolu daf ñuy daf ñuy day da koy ñàkk. Kon bu ñuy seet loolu mooy point yi nga xam ni moom mooy yi ñu sàkk woon te gis ni ñoom ci seen bopp jël nañ ko en compte. Moo waral ñuy wax gàcca ngaalaama, ndax loo yenn lu yàgg a yàgg yor sa yenn di wut ku la ko yennil, surtout yenn boo xam ni population beeg kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg ñépp a ko yenu, di wut ku la ko yennil. Képp koo xam ni taxaw na yennil la ko, da nga koy wax jërëjëf, ni ko gàcce ngaalaama, ñaanal ko it bu yàgg te wér. Li ci des nag, combat bi moom li ñu naan on a gagné une bataille mais on n'a pas gagné la guerre. Benn xeex la ñu gagné, waaye nag xare bi gagné guñ ko, ndax li fi ne ci ay combat bëri na te Ànd Sàmm Jikko Yi ba muy sosu, mbirum góor jigéen bi taxul woon mu sosu. Yeneen yàqute yu grave yu amoon ci société bi, ay film pornographique ak yu mel noonu moo taxoon Ànd Sàmm Jikko Yi sosu. Te yooyu teyit ba léegi mu ngi wala ngaan di yàq sunuy doom. Kon nag bi yoon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag loolu lañ doon leeral par rapport ak li fi liñ proposé ak liñ ñu defal, di wax kon alhamdulilah, di waxaat jaajëf ñi nga xam ñoo ñu ko defal, di fàttali ne démb seetlu nañu sax ñoo, ndax ñoom 130 député lañu. Kon am na ci député yoo xam ne ñoom sa 135 ñoo ko voté. Donc am na ci député yoo xam ne kon opposition lañ bokk, waaye xam nañ ni lii njëriñu askan la, menace la ci askan wi, te it menace bu grave la. Suñu ku sa kër di lakk nag, yaakaar naa ni ku yëkkati ndox di la ko aro ne da la koy feel, da nga ko naan jaajëf, doo taamu Sàmb wala Demba. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di boole jaajëf bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Adama Mbuub, porte parole Ànd Sàmm Jikko Yi.
Adama Mbuub.